Parti bi ci biir, fecc bi ci biir, yaa ko doon xaar yegsi na. Père Atou ci biir, Pengo man ci biir, non bi dara du yomb, ñoo la koy jox muy dugg sa xol di neex, nga seetaan télé sa mère di kontaan di naan, xale yee mën lu ñuy def dañ koy def, muy dugg seen xët pàcc abonné ji. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Père Atou ak Père Ngom, ci tabaski bi de ñoom ñooy bomb. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Nono du yomb, parce que ñoom ñooy bomb. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Père Atou ak Père Ngom, ci tabaski bi de ñoom ñooy bomb. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Nono du yomb.
Man de Ngom, ba ma waxee ñibbi Tataguine ba léegi nelawatuma guddi, nelawatuma bëccëg. Lii foofu moom du ma fa xalaat a dem. Waa jël ma yëgu ndaawa Aline, set dafa rafet.
Merci.
Ak sa daal yi ni mu kasee nii.
Merci.
Waa kaay toog fii ma wax ak yow, dama laa soxla. Sama doom ju góor ji.
Waaw, aw ma temps de moo tax.
Namm naa la nag, si loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm. Yow waxal ak sa bàjjen nag yow tamit.
Maa ngi jàmm baax.
Xam nga bàjjenay bàyyi te yow dama laa bëgg tippoo la. Lii si jot a jaar yëpp ay détails ndaw ndawaan rek la. Xam nga ne man su ma xamoon ne bëggoon Ndey Faatu mii du ma la si dugal. Damaa foogul bëgg nga ko dong tax yow tamit taabu góor yow tamit nag ah. Man yaay sama xarit.
Bàjjen yaa ko wax. Yaa ko wax. Man day faatu man comme boog bañu ma ko de, sama deret la. Waaye loolu mbëggee dafa xat bàjjen. Te koo bëggul mënoo faa tëdd ak moom nag bàjjen.
Loolu moom am na, xam nga ñun maag sa papa dañoo réere mbir. Dañoo bëgg lu rafet dongu nag moo tax ñu defal la loolu, mais loolu jaru nga may mere yow tamit nag. Maa ngi nii xat ci kër gi, mënumaa xam lu may def ndax yow.
Ah, def ngeen lu ñaaw de.
Te yow sama xarit nga woon. Waaye léegi yow kan nga bëgg?
Mooy kooku nga fi dàqee woon rek njool boobu noonu.
Kan?
Mooy kooku nga fi dàqee woon rek jàpp di ko xas.
Ah, changer keneen na kooku moom doxul moom ah.
Waaw bàjjen baax na, baax ma dem.
Waa toogal. Fekkee kooku nga bëgg amul benn problème.
Waaw, kooku laa bëgg.
Maay sa bàjjen. Wax ma fu mu dëkk.
Fii la dëkk ci côté bopp koñ bi fii. Te waa kay fa la dëkk, waaye saa yi dañoo am problème.
Mooy kër gu zone boobu. Foofu la dëkk.
Ndax benn jour la fi ñëw, Ndey Faatu di ma rotanto affaire naa ma séeri, loolu la mer. Ma dem na yoonam. Dem naa gàllem nag aw ma damaa dàq sax.
Loolu kay yomb naa lijjanti. Danaa fa dem. Yow kay loo bëgg Yàlla na jàmm, dinaa fa dem wax ak moom, wax ak yaayam.
Ay bàjjen.
Fekkee kay ñëwoon na fi ma toroxal ko kay, bu ma demaatee kay di nga am dara.
Ah!
Waaw, pour man rek.
Day man yow barki yeneen bi li ma doon ma bëgg la.
Ëpp na. La ilaha illallah. Yow daal jàmm laa bëgg.
Wóor na Yàlla. Ah.
Sa papa nag wax la moom. Daf maa bëgg a delloo dëkk ba te duma fa dem Tataguine.
Yow taata gi loo fi wuti? Ah, tàngaay bi ngay dem taata gi.
Dafa tàng. Jàppale ma ci loolu, ma jàppale ci lële. Maa ngi nii di jóg léegi di dem, aw ma toogaay.
Non lii jàpp sa rek ngir Yàlla, xoolal foofu rek laa bëgg bàjjen.
Kër ndaw sa laa jëm.
Yow loo bëgg Yàlla ay jàmm, sama papa dinaa wax ak waxtaan ak moom.
Ah, yow jeex na, fa laa jëm léegi, maa ngi nii ñëw.
Bam ay waay.
Woon Ndeye Fatou mu jox ma sama kol gi ma dem ci biir.
May àgg si biir.
Waa.
Bàjjen yow lii moo tax ma neex ay waay.
Tey sama doom ji lii laa bëgg si yow de.
Jay sama bàjjen. Waaw waaw.
Waaw, li ma la bëgg a fàtte nag, waxal ak sa papa dégg nga.
Am problème. Waaw.
Waaw, comme que am naa Aline kay, ndeyam ak baayam jaaxaluñ ma. Nii la ñi nga Ndakaaru njaay gi li ma fi dugal génnewu ma fi, maa ngi ñëw léegi kër xale jigéen ba laa jëm, aw ma lu ma ciy xaar rek la di ko foofu la ma koy wax xam na.
Pàcc abonné ji. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Père Atou ak Père Ngom, ci tabaski bi de ñoom ñooy bomb. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb. Nono du yomb, parce que ñoom ñooy bomb. Père Atou ak Père Ngom, tabaski ak ñaari baay de du yomb.
Waa kër gi moom tilim na di. Xale yoo xamante ne moom bu mag ñi defarul rek duñ defar. Xaaral ma laal ko tuuti, damaa la doon génn sax waaye. Daal fi mu ne nii bu gan ñëwoon rek nii la may ŋàbbee yóbbu. Léegi nit ñi moom dañoo doy waar trop. Ay xale yi ku leen gën a salte amul. Salte nañ bu salte yam. Xoolal kër gi tilimee nii rek. Ay waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si nanga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Aji fi la dëkk?
Waaw.
Fi mooy seen kër?
Waaw, fii mooy seen kër.
Moom laa soxla woon.
Daa génn.
Aji daa génn.
Waaw.
Moom laa soxla woon ne bëggoon naa ko fee fekk.
Waaw, daa liggéey léegi, day liggéey léegi fanaan moo tax.
Comme que yaa fi nekk nag. Dama xaa soxla, am na lu ma bëgg a wax.
Man mii ba jàmm.
Waaw. Jàmm ak salaam.
Egsi si biir.
Jaru ko, taxawal fi ma wax la ko.
Ah.
Soxna si.
Waaw.
Aji yaay yaayam.
Maa yaayam kay.
Sa doom boo ko juree danga koy téye.
Ah.
Aji day lambar lambar sama kër di bandang bandang yu guddee bëccëg te loolu neexuma. Aline Ndiaye mi muy topp di raasaat ci ginnaaw na ko baax, ndax Aline Ndiaye jëkkëri jàmbur la, sama jëkkëri doom la, may naa ko bu yàgg loolu kenn waxaale ko.
Aji man sama bos.
Sa mos laa bëgg nga def ko ci boppam bi, wax ko bu ñëwee mu leer nañ sama kër googu mu jël tànkam ba téye ko fa.
Bugguma mu duggat fi, dàq naa ko ñaari yoon te bu ñettee damay waaf ci kawam defar ko bagage.
Sama doom ngay dàq.
Waaw.
Ah, maa bëgg a xañ sama teraanga.
Ban teraanga?
Ah, ma Aline dafa si kër gi.
Fii ci kër gi, sa kër gi.
Xam ne sama kër gi lu fi dee Aline moo ko rey.
Waaroo, kon Aline Ndiaye nag mooy Samba Alaar àll bee koy gërëm.
Waaw, man loolu waxuma loolu yëpp.
Aline
Yow lan Aline nga ba ñëw sama kër di yàq deram?
May bàjjenu Aline, bokk ak nday papaam, nday ak baay.
Yow doo bàjjen Aline, ndax boo nekkoon bàjjenam doo ñëw ba sama kër di yàq deram.
Yàquma deram, dëgg laa. Aline yoru lu mu lekk, lu muy defee bii chaque jour bàyyee moo koy joxe. Loolu laa bëgg nga xam, Aline yoru tus. Bu fekkee moo tax ngeen bëgg koo téye seen kër gi, bëgg koo ŋàcc ba mu set, yoru dara.
Waaye loolu seen problème la. Yow moom nii la nga mën a wal ma la séenee ngay ñëw laa xam ne sa kanam bi kanam yàqkat der dong la. Maa nga laa bëgg wax ji laa bañ mu wëri, génnal sama kër.
Bala maa génn naa la wax lu pire looy dégg.
Amal ma sama kër.
Ma ne may bàjjenu Aline, boo ko xamul naa la ko wax te man Amérique caatoo pire laa. Wuyu bandi kooba.
Maa tax sama digg lijjanti ko.
Yaa ngi may dégg.
Kooba balaa yow nee na.
Ay.
Ma ne la nga génn sama kër laa wax.
Aji bu ñëwee nee ko bàjjenu Aline nee na boo duggatee ci kër gi da lay daay.
Xam nga mujjee ndam.
Yow toogal foofu yow. Dafa mel ne
Yow xam nga ne bu xam nga ne xam nga ma suma waa koñ bi dinaa génn toog
ma ne na Aline duggaat sama biir kër yow.
Yow man nga waxal yow. Lay la laa daaj suma bunt bi di ko daaji man daal man xale yi si boppam ñoo dëgër bopp, xale yoo xamante ni histoire rek. Man li ma wax dëgg Yàlla mënu ma kaa lijjanti. Bu ma dëkkee si koñ bi ba tey kenn xamee ma histoire. Xam nga ne bu nekkul woon bu ma dus waa koñ bi dinaa génn topp la. Ay kii yabaatewul man ak bakkanu góoram boobu bu ma moytuwul. Xaaral ma, man sama yoon bi sax yàqu na, xaaral ma dugg ci biir ah.
Démb ba tey maa ngi koy xaar. Ah, maa bàyyi fii, maa ci seetaan fii sax man.
Waa Eva.
Wala yaa yow ñëwagoo sax di dox rek.
Te noonu laa sonnee nag sama yoonu Ndar bi. Ak tàngaay bi. Fee ni mu tàngee fi noonu la tàngee.
Xanaa gisoo loolu moo tax ma jógee salon bee ñëw fii, fii moo gën a féex.
Fee tàng na laay ndax tàng.
Mais ça va naka mère, namm naa ko trop.
Mais mii fa laajte na la ba sonn, newoon naa la nga ñëw ñu dem ngay siisu.
Namm naa ko de, mais ceebu Ndar laa gën a namm.
Dangay laajte wala dangaa bëgg a xam.
Xam naa ne ceeb seen yëf la.
Kon nañ leen ko bàyyee rek.
Mais wuy ma, loolu débat am na lu xew sa ginnaaw.
Lu ma xewate?
Mooy paa boobu moo doon expliqué, paa bi ma taseeloon.
Ban paa la noonu?
Paa bi ma taseeloon ñëw di la ko wax.
Ah, sa paa ba.
Waaw. Ñëw na fi ànd fekk benn xaritam.
Ñëw nañ fi kon.
Fekk fi sama benn am d'enfance bu yàgg.
Ya Kan biigee dafay ñëwaat.
Yaa Seyda. Ñëwaat na fi, ma teg ko ci àndam, amul jom.
Kooku moom amul jom, saa yu ñëwee nga dig ko si àndam te defee day ñëwaat. Man waxuma loolu sax, waxuma ko yaa Seyda. Bàyyi na leen fi bàyyi.
Paa yi de ñëw nañ fi, tooguñu fi sax, bàyyi nañ fi 10 000 francs.
Lan?
Man xam naa danga koy xeeb ndax 10 000 francs matu suñu léegi. Waaye yow xam nga ne première fois damay nooyal, waaye deuxième fois dama nooyal.
Man de loolu moo ma jaaxal, kañ nga daan nooyalee noonu ma wax ñaar dañuy dellu si.
Léegi ñeneen daal dimanche dañuy ñëw yendu si, te xam nga ne yendu boobu warul yomb.
Yaakaar nga ñoom nañ ko gérer tabaski bi.
Tabaski bi de niñ ko nar a gérer ëpp na, c'est comme paa yi ñëw nañ rek tabaski bi léppay mat.
Waaw baax na, dimanche soreetul.
Soreetul, lépp ñëw.
maa leen xaar.
Mais ça va nag.
Ça va.
Namoon naa trop, dama wéet.
Bilaay maa la raw.
Fan yii dama wéet.
Man nga gën a manqué, moo tax sama yoon dama kaa taxañ, xaw ma sax nu ma.
Damay tëdd fii nelaw rek seetaan télé.
Billaay suñu àdduna xam ne ate bor fay woyu la doon kër gi kenn néew sax te lay xam ne bandi woyu bandee bàyyi maa ngay jum sax maa xam laa. Dafa mel ni mbaaru xar maa ngi sax bunte bi tëjuwut di damay gën a yombal liggéey bi sax dafa ma tàmbali liggéey bi. Ah mu fii dara néew fii de waaye noonu waaye at yabe ma noonu.
Waaw, man sama buntu kër gi kan moo ko tijji nii? Sama nijaay lan la mooy def nii?
Atumaa nag jóg ni ma dim fii dara néew.
Waaw, man damaa bëgg a jommi wala kii du nijaay Ngom.
Yow lan la?
Waa nijaay Ngom, kañ nga daan dugg sama kër gi te nuyoo woo?
Eh, kan moom nuyoo? Maa moom sama nuyoo.
Kilifa gu toll ni yow nga dugg ci kër jàmbur di yoon ni sàcc te doo nuyoo, lan moo tax loolu?
Eh Man duma sa morom. Boo amee sag réewoon nga téye ko yam ak sa jëkkër jooju, loolu laa xam am lu may wax ak yow. Réew nga lool.
Waaw, man waxuma lool sax, sama mbaar mi loo fi seet?
Loolu nga war na njëkke sa jëkkër jooju, xawma sa lan la. Ñëw na sama kër lépp ma xar ne ma ñetti fan.
Xar.
Tey la ñaar gisuma dara, da nga may déglu su may wax, man duma sa morom.
Waaw, waxal.
Waaw.
Maa ngi jéggalu.
Man sa kilifa laa, boo koy këll këlee nga këll këlee sa gudd loolu noonu, du ma sa morom. Ngay réew lépp.
Maa ngi jéggalu. Waxal rek.
Sama xar laa soxla, bu ñëwee ne ko sama xar laa soxla.
Waaye yow xanaa woowoo ko?
Woo naa ko, mu jël téléphone am jox ko ndaw, xaw ma mu naan boîte vocale xaw ma lan, sama xar laa soxla nag.
Waaw, bu ñëwee dinaa wax ak moom.
Xam noppi nga, bu ñëwee naa wax ak moom. Sama xar ci nii mbaa ci nee.
Waa demal rek, bu ñëwee dinaa wax ak moom. Lii yëpp sama nijaay moom ma ko yóbbee, moom daal mooy dugg ci tuuxi duna rek, waaye baax na ba mu ñëw, bu ñëwee man ak moom la.
Nga dara Ndeela Faama, bu dee dégg nga dara, ñu bàcc dem abonné, ñu abonné, bàcc da abonné, abonné dem abonné, di yëngal penc bi, di yëngal, di yëngal waa Rek TV di yëngal.